Al Imlaaq, Al Imlaaq, Al Imlaaq TV. Dal leen jàmm ci seen chaîne Al Imlaaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk taqoo ragal Borom bi subhanahu wa taala ak di dellu si moom, di tuub, ndax kii tuub ak ragal boroomam, loolu moo koy wettali fii si àdduna, waaye moo koy xettali fële si àllaaxira. Mbokk jullit yi, suñu boroom dafa wax si alquraanam di giñ, mu ne: "Wal fajri", maa ngi giñ si fajar, "wa layaalin ashrin", maa ngi giñ tamit si 10 guddi yi. Suñu boroom giñ si ñaari waxtu. Waxtu bu njëkk bi mooy waxtu fajar, mu nekk waxtu wu màgg si waxtu julli yi, di waxtu woo xamante ne mooy màndargaal ne guddi gi jeex na, waaye bëccëg mi ngi door, di màndargaal ne Borom bi subhaanahu wa taala mooy ki kàttan, mooy ki dogal àdduna bi. Lépp lu fi am rek si dogalu Borom bi la subhaanahu wa taala. Mu nekk waxtu ngëneel goo xamante ne képp ku koy dàkk di si jooxe julli, kooku moom dëñ na si naafiq, ndax Yonent salaa sallam dafa wax si xadis bu wér ne julli gi gën a diis si naafiq yi mooy julli tàkkusaan ak jullik fajar. Waaye suñu xamoon li nekk si ñaari waxtu yooyu si ay ngëneel, donte sax dañuy raam di dem si jàkka ya di julli de, dinañ ko def ngir bañ kaa wuute. Waxtu wu ñaareel bi Borom bi giñ mooy 10 guddi. 10 guddi yooya nag, yan guddi la si Borom bi namm? Ndax mooy 10 guddi yi mujj si weeru koor, comme ni ko ñenn ñi waxee, wala mooy 10 guddi yi njëkk si weeru Tabaski, comme ñu bari niñ ko waxee? Luñ si mën a wax rek, ay boroomi xam-xam wax nañ ko, waaye li ñu soxal si xutba bi mooy waxu ñi wax ne 10 guddi yooyu lañ sa namm mooy 10 guddi yi njëkk si weeru Tabaski. Li waral loolu, suñu Borom daal di siy waat, daal di siy giñ, te giñ si mbindaafoon, loolu Borom bi rek la dagan, waaye daganut benn jaam di giñ si ku dul boroomam, ndax loolu suñu Boroom daf ñu koo tere. Waaye nag Borom bi mi nga xamante ne moom moo bind mboole seen mbindaafoon yi nekk si kaw suuf, sañ naa giñ si lenn si ay mbindaafoonam. Waaye Borom bi ak màggaayam yegg na foo xamante ne lépp lu mu giñ rek, loola lu màgg lay doon, lu am dayo lay doon ci Borom bi subhaanahu wa taala. Giñ gi nga xamante ne suñu Borom dafa giñ si 10 fan yi ñu nekk, muy 10 fan yi Tabaski, loola la ko waral mooy màgg gi nga xamante ne màgg na ko si Borom bi subhaanahu wa taala. Ba Yonent wax si xadis bu wér ne jëf ju baax gëneewul fenn fu raw 10 fan yi nga xamante ne mooy njëlbeenu weeru Tabaski. Képp ku fi jëf lu baax, suñu Boroom da koy fulal ay tiyaaboom. Jëf ju baax sax dina gën jihaad si yoonu Yàlla si yeneeni fan yoo xamante ne nekkul si 10 fan yii. Looloo tax saxaaba yi laajoon Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne: jëf ju baax ji nit ki di jëf si 10 fan yi, est-ce que moom moo gën, yow Yonent, jihaad? Mu ne: aha kay, moom moo gën jihaad si yoonu Yàlla. Xanaa koo xamante ne ba mu génnee di jihaad yi, Dafa génn ak alalam ak bakkanam te dara dellu si wut si fa mu jugee. Hadis bi Buxaari moom moo ko soloo. 10 fan yi ñu nekk, xale yi nañ leen noppiloo, ñi nekk si ginnaaw nañ noppiloo xale yi. 10 fan yi ñu nekk muy 10 fan yi Tabaski, di 10 fan yu màgg lool. Am na si ñaari fan yoo xamante ne moo gën a màgg si Borom bi subhaanahu wa taala. Fan bu njëkk bi mooy bésub Arafa, fan bu ñaareel bi mooy bésub Tabaski si boppam. Jëf ju baax nag si 10 fan yi dafa nekk lu ñu boyal, mooy lu waaye mën rek si jëf ju baax. Moo tax boo ko doon compter, da nga compter lu bari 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 loo xamante nit ki mën na kaa def si 10 fan yi, suñu Borom di ko fulal ay tiyaaboom, di ko ko nangul. Loolu nag mën nañ see jukki lii mooy bëgg a tudd. Bi si njëkk mooy jaam bi na góorgóorlu gën a tuub dellu si Boroomam si 10 fan yi, waaye tuub gu dëggu. Lépp lu mu nekkoon si ndëngate, lépp lu mu doon def si ay bàkkaar, mu réccu ko, tuub tuub gu dëggu si Boroomam subhaanahu wa taala, am yéene du delluwaat si loole mu daan def si ay bàkkaar. Waaye na góorgóorlu di joxe ay sarax yu bari, di ko jox ña ko yeyoo. Na góorgóorlu di tudd Boroomam subhaanahu wa taala si làmmiñam. Waaye jaam bi na góorgóorlu ba lu mu mën a jooxe si ay julli farata ya, mu koy jullee si jàkka ya. Waaye lu mu mën a góorgóorlu si julli naafila tamit, bu mu si gàttañlu. Koor tamit lu ñu yoonal la si 10 fan yi, lu mu si mën a def na si góorgóorlu, rawatina bésub Arafa. Digle lu baax, tere lu bon tamit bunt bu ubbeeku la jamono ju nekk, waaye rawatina si 10 fan yi, di tàllal ay loxoom, di ñaan Boroomam subhaanahu wa taala, di ñaan ay soxlaam, di ñaanal njabootam, di ñaanal jullit ñi, di ñaanal réew mi. Bëri lu muy julli si Yonent sallallahu alayhi wa sallam si 10 fan yi. Bëri lu muy góorgóorlu si digganteem ak ay waajuram, gën a baaxee seen diggante. Saa su nekk doom dafa war a baaxee ay waajuram, waaye nag na gën a góorgóorlu si 10 fan yi. Di jokk mbokk, donte bu mënta dem sax na yëkkati téléphone am jokk ay mbokkam, ndax jëmmi jokk mbokk loola day guddal fan, te loola day bégloo Borom bi subhaanahu wa taala. Kon nit ki na si góorgóorlu si 10 fan yi, jokk mbokkam yu sori ya, rawatina ñi nga xamante ne gëj na leen a dégg. Rafetal tamit aw dëkkin si dëkkandoor yi. Lépp lu ñagasoon sa digganteeg sa dëkkandoor, nga fexe loola daal di dëñ. Fexe di bëri looy joxe ay ñam. Fexe di jàmmal ak di wasaareek jàmm fi nga dëkk ak réew mi nga nekk. Looloo tax dañuy kontaan lool fan yi nga xamante ne génn nañ ko, ku nekk doon séentu ab fitna bu mag bu waroon a am si Sénégal gii, ngir wuute gi nga xamante dox na si diggante way politique yi. Ku si nekk tiitoon, donte loolu jugo fi, jugogu fi carrément, waaye nag ak dalandi am na. Kon acte boobee nga xamante ne ñu bëri jug nañ sol seen dàll, loolee am, loola acte la boo xamante ne nii l'islam da koy rafetlu bu baax a baax. Kon jàmm googa nañ ko gën a sàmm, rawatina si 10 fan yi. Di teral gan, di wax wax ju rafet, moytandiku wax ju ñaaw, rawatina si réseaux sociaux yi. Bari lu ñuy julli guddi, di julli, di bég, di wane mbégte, rawatina boo jàkkaarloo sa moroomu jullit. Ku la teg lor nga daal di muñ lool yi, bañ a fayantoo, di wéet, di fàttaliku kéemtaanu Borom bi ak ay mbindaafoonam, waaye nekk ku dal, ku mën a laabiire. Foo déggee ne diw wàññeeku na, moo xam ne danga kaa xam wala boog nga xam ku ko xam, boo mënee teew sa ña kay bokk, sa ña kay waajal, nga bokk sa di jaale koo xamante ne aw tiis dal na si kawam. Góorgóorlu ba foo déggee ne nit tawat na, nga mën ko ziyaara ji. Boo génnee si mbedd mi, boo gisee Loo xamante ni waroo kaa xool, nga daal di damm say bët. Ni ko noonu tamit, koo mën a jàngal ak koo mën a jëriñ, nga daal di ko koy defal. Góorgóorlu ba julli mbooloo moom du la raw mukk, rawatina si jàkka ya. Waaye góorgóorlu ba foo déggee kuy noddu ak loo mënti def, même boo nekkee si marché bi sax, nga teey daal di déglu, waaye ànd ak kay nodd la muy wax nga koy baamtu. Koo mën a jox si sa alalu bopp, donte kado lay doon sax, nga daal di koy jox te Yàlla tax. Koo gis ne mi ngi si ay tolof tolof, rawatina ñi nga xam ne dañoo ami bor, nekk si ay jafe-jafe, boo leen mën a teggil jafe-jafe jooju, nga daal di siy góorgóorlu. Ni ko noonu tamit, foo mën a góorgóorlu ba mën a suturaal jullit ñi, nga góorgóorlu ko, rawatina si 10 fan yi. Jigéen ñi nga xamante ne dañoo yore njaboot te nekkuñu ak seeni borom kër, moo xam seeni borom kër dañoo faatu wala boog dañoo teqale kook seeni borom kër, nga góorgóorlu di leen nemmee kook seeni njaboot. Njënd meeg njaay mi si marché bi, nga fexe def ko anam boo xamante ne da nga sóoraale nit ñi ak seen xat-xat yi poos ak xat-xati jamono. Foo mën a dugal sa alal si bunt bu yiiw, donte sax da nga gis jàkka ju ñuy tabax, lu mu tuuti tuuti, fexeel sa alal dem sa si 10 fan yi. Koo dégg muy waaree lu baax, fexeel ba toog déglu loola muy waare. Foo gis ñaar ñu dummóoyante wala ñuy xuloo, nga jéem a yéwénal seen diggante. Ni ko noonu tamit, dépense boo mën a génnee di ko jox sa njaboot ak di ko jox sa doom, xamal ne yaa ngi def lu rëy, rawatina si 10 fan yi. Na nga góorgóorlu ba bul yàq, waaye noo mën a góorgóorlu it si kër ga, dimbale ko njaboot ga, na nga bàyyi xel loolu. Jigéen ji nekk si kër ga tamit, nu mu mën a góorgóorlu si digganteem ak borom këram, si topp ko ak bàyyi xel njaboot gi, bum si gàttañ lu benn yoon. Nit ku mën a toog tamit di jaamu boroomam subhanahu wa taala ba xolam tooy di jooy, loola liggéey bu mag la. Waaye fexe di ànd ak ñu baax ñi, moytandiku di ànd ak ñu bon ñi. Ba si sax miskin bi nga gis, xam ne Tabaski mi ngi jege, amul lu mu sol, nga dem si tailleur ba, ñawal ko, indil ko ko ngir mu daal di koy feetoo si Tabaski bi. Loolu liggéey bu mag la. Ki Yàlla baaxee mu mën a dem aji Màkka, loola jëf du ko gën a mag si 10 fan yi. Kon loolee yépp ak li ma tuddut, ay xeetu jëf yu baax la yoo xamante ne ku si nekk mën na see gis boppam. Waaye nag nit ki buy jëf lu baax, day góorgóorlu moytandiku safaan wa, ba loola muy jëf si lu baax, leneen du ko màbb wala muy wàññi tiyaabo ya. Mbokk jullit yi, fan yi ñu nekk nag, am na ay àtte yoo xamante Islaam jox na ko, mu war bépp jullit mu daal di koy bàyyi xel. Àtte yooyu dinaa si dikk benn par benn. Bi si jiitu mooy borom kër bu namma Tabaski, moo xam dafa jënd xaram ba noppi wala am na yéene jënd xar, Lislaam nee na bu 10 fan yi teroo, bu mu lelleeti weeyam, waaye bu mu daggati dara si kawaram. Loolu nag ak ngëneel la, lu ñu sopp la. Ba keroog muy rey xaram, bu ko reyee ba noppi, lu mu bëgg a lelli si ay weyam ak lu mu bëgg dagg si kawaram, loolu mën na kaa def. Loolu nag ki mu soxal mooy ki nga xamante ne namm naa Tabaski, waaye ki nammuta Tabaski moom wala nekkut si aj Màkka, kenn terewu ko dara si loolee nga xamante ni tudd naa ko. Bu ñaareel bi, mbokk jullit yi, mooy woor bésub Arafa. Tiyaaba ju rëy moo si nekk. Ren ji nag dafa tombeek bésub àjjuma. Àjjuma jii di ñëw, insha Allah, si la ujjaaji di taxaw taxawaayu Arafa. Mu tombeek ajug Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ba muy aj Arafa mi ngi tombee woon ak àjjuma. Loolu kon ngëneel la si képp ku ko fekkee. Su dee ujjaaj ba nekk Makka, ngëneel lu mag la. Waaye yow mi nga xamante ni nekkoo Makka, Lislaam ubbil na la buntu ngëneel bu mag si bés bii, mooy nga daal di koy woor ak di ñaan say soxla. Yonent saa sam nee na Ki woor bésub Arafa, loola dana far ay bàkkaaru atam ma weesu ak li des ci at mi nga xamante moom lay dund. Te li ci des ay fan yu néew la, ndax bésub Arafa moom mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeruk Tabaski. Te weeruk Tabaski bu jeexee, at moom yi jeex na, beneen at la ñuy dugg. Kon ay fan yu néew yi des ci at mi, lu mu fa defee ci defeti ci ay bàkkaar yu ndaw, koor googu mu wooroon bésub Arafa, loolu da ko koy fegal. Kon ngëneel lu mag loolu ñeel na jullit bu nekk, même bu fekkee ne Yàlla defalu ko tawfiq mu mën a bokk ci ñiy aji ren ji, na xam ne Yàlla ubbil na ko buntu koor ci bésub Arafa, te bu ko wooree Yàlla nangul ko ko, mu boole ko ak di ñaan soxlaam, mën na see am ngëneel loo xam ne ngëneel lu rëy lay doon. Kon loola nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñetteel bi mooy fan yi ñu nekk, dañuy sopp ci jullit bu nekk, fu mu nekk rek muy tudd boroomam di kàbbar. Dafa am kàbbar gu ñuy tuddee kàbbar gu ñu boyal, mooy nit ki saa su nekk rek fu mu ko mënee rek na ko yëkkati. Même bu ko mënee yëkkati ci kaw, na ko yëkkati ci kaw. Moo tax saaba ya, ku mel ni Abu Hurayrata ak ku keneen ku dut moom, fan yi bu mësaana teru, buñ mësaana nekk ci marché ya, seen kàddu yi dañ ko daan yëkkati ci kaw a kaw di kàbbar seen boroom. Waaye tey jii lan lañ remplacer ak loolu? Mooy ay musique. Ku dem tey jii ci fan yi ci marché ak wanteer yi ñuy def ak njaay ma ak jënd ba, lay xumbal bërëb yooya mooy musique ak waxi seytaane. Loola nag ña nekk foofu, même buñ ko mënta dindi, ñoom nañ góorgóorlu di tudd Yàlla subhanahu wa taala ak di ko kàbbar ci baat yu kawe ngir jullit ñi di leen ci mën a roy. Te loolu liggéey bu màgg la boo xamante ne nii lislaam moo ko yoonal ci fan yi. Su demee nag ba bésub Arafa ba keroog fani Tabaski yi di jeex, saa yu nit ki sëlmalee ab julli, muy julli farata, na kàbbar boroomam comme ni ko yonent daan defee ak ay saabaam. Foofu la ñuy tuddee kàbbar goo xamante ne dañ ko tënk. Ñu ngi ko tënk ci waxtu julli gi nga xamante ne nit ki julli na ko ba noppi, moo xam suba la ba keroog muy julli gee. Saa yu sëlmalee rek, fa mu toog balaa muy def baaqiyaatu saalihaat, na kàbbar wax: "Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu." Mu wax ko, yëkkati ko, yëkkati baatam ci kaw. Loola it lu ñu yoonal la ci fan yi. Bokk na ci li ñu yoonal tamit ci fan yi mooy su ñu demee ba bésub Tabaski, nit ñëpp daal di génn dem julli ji Tabaski. Moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw. Ba ci jigéen ñi nga xamante dañoo amee ngànt sax, dañoo war a génn dem fekkee julli Tabaski. Dëgg la, bu ñu demee ñoom duñ julli, waaye dañuy beru toog ci seeni basan, ndax li ëpp ci julli Tabaski fañ koy jullee mën naa doon ab julleekaay. Waaye bu fekkee ne ci jàkka lañ koy def, nañu ñëw ba ci peggu jàkka ji, ñu bañ a dugg ci biir jàkka ji, toog foofee lal seeni basan. Suñ demee ba julli ba noppi, ñu daal di toog déglu xutba bi, imaam buy ñaan, ñu daal di àndandoo yëkkatindoo seen loxo ngir Yàlla nangul leen seen ñaan, barke yi bis boobi ñu nekk luy jot ci barke booba. Ummu Atiya di saxaabiya bu mag nee na Yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan génnee bésub Tabaski. Te ku nekk xam ne ne jigéen ña ci jamono Yonent la ëpp ci li ñu daan taqoo mooy seen biir kër ya. Waaye Tabaski, Korite moom, Yonent da leen daan wax: "Génn leen ngeen fekkee ji julli ga." Ummu Atiya nee na dañ daan génnee ba génnee jigéen ñi nga xamante ne ay jànq lañ, muy njagamaar yi, dañ leen daan génnee ci seeni kër. Ànd ak ne ñoom daanuñu woon génn ngir kersa, te jullit bu jigéen noonu la war a mel, warut bëri tànk ci mbedd mi. Waaye nag Tabaski, Korite moom, kenn daadu leen woon bàyyi ci kër ya, dañ leen daan génne ñoom ñëpp. Ummu Atiya nee na ba ci jigéen ñi gis baax, dañ daan génn, buñ teewee ñoom duñ julli, waaye dañuy teew ci bërëb ba ngir barke bay wàcc ci bërëb ba ak ña fa teew, loola ñoom it daal di wàcc ci seen kaw. Kon loola lañ ko bàyyi xel. Buñ jullee Tabaski ba noppi, ci la ñuy rey xarum Tabaski yi. Tabaski nag sunna la, mooy ku ko mën. Ki ko mënul nag, loola wàcc na ko. Su ko defee, loola it lu am solo la, nit ki daal di koy bàyyi xel. Su fekkee ne Yàlla jox na ko koom wala ak yombal, na jënd ab gàttam, gàtt gu mot, ngir bésub Tabaski ba, bu jullee ba noppi mu daal di koy rey. Bu imaam sëlmalee ba xutba xutbaam, mu dellu këram daal di rey am xaram wala mu rey am gàttam.
Mbokk jullit yi, waxtu wi ñu nekk nag, nga xam ne àdduna bi jafe-jafe ju mag la ñuy dund, rawatina suñu réew mi nga xam ne ñu bëri tey jii mbir yi métti na si ñoom, jafe na. Am na ay tomb yu tuuti yoo xamante ni dinaa ko jukki di si laabiire sama bopp, waaye di si laabiire mboole seen jullit ñi. Tomb yooyu ba sa jiitu, mbokk jullit yi, mooy il faut ñu xam ne rey am xarum Tabaski nekkul lu war, waaye sunna su feddaliku la si ku ko mën. Ki nga xamante ni mënu na ko, mënu ko nag, wàcc na ko. Kon yenn coono yi nga xamante ni ñi ko mënut ñi ngi koy jànkuwanteel ne for force dinañ rey xarum Tabaski te mënuñ ko, loolu Islaam tegu leen ko. Su ko defee, kër gu nekk, même bu fekkee ne juróomi boroom kër moo fa nekk, bu ñu reyee benn xar rek doy na waa kër ga. Yonentu sallallahu alayhi wasallam noonu la daan defee, ndax da daan rey am xaram ba noppi ne: "Lii de reyal naa ko sama waa kër." Waa kër nag, loolu firiwut ne ñi nga jur si sa geño kese ñooy sa waa kër wala say soxna, waaye képp ku nekk si kër ga, ñooñu si sa waa kër la bokk. Dëgg la, su fekkee ne borom kër ya nekk si kër ga mën nañ ko, ku si nekk reyal boppam te du indi benn jafe-jafe, loola laa shakka ne looy jox borom bi la, te it sarax bu màgg la boo xamante ne suñu borom bu la ko nangulee, loola tiyaaba ja sa nekk kenn xamul nu mu doy. Waaye su fekkee ne jafe-jafe am na, kenn rey si kër gi, loola doy na waa kër gi yëpp, loola nañ ko bàyyi xel. Kon ni ñuy puukare woo ne borom kër gu nekk dina reyal soxnaam wala dana reyal ay doomam, loolu moom lislaam jàngalewu ko. Moo tax benn taabii mës naa ñëw si Abu Ayyub al Ansari, mu nekk saxaabi bu mag, mu ne ko: "Waaw, yéen si jamono Yonent, naka ngeen daan reyee seeni xari Tabaski?" Mu ne ko: "Ñun de nañ daan reyee mooy kër gu nekk benn xar lañ fa daan rey. Waaye nag jamono nag dem na ba nga xamante ni nit ñi dañuy puukare woo ku si nekk di rey sa xaru bopp. Waaye loolu amul woon si jamono Yonent sallallahu alayhi wa sallam." Kon loolu ak puukare wu la, waaye lislaam nekkul ne daf ko forcé kër gu nekk ne ay nangami xar lañ fay rey. Su fekkee ne mën nañ ko, loolu moom dara newut si. Waaye su fekkee ne jafe-jafe am na, boobaa benn xar rek day doy. Benn xar mooma nag di doy, firiwut ne waa kër ga, borom kër yi ñoom ñoo koy bokk, ku si nekk joxe, keneen ki joxe, keneen ki joxe, ñu mën a jënd xar mi, nga xam ne ku si nekk da ngay am wàll si xar moomee. Déedéet, xar kenn du ko bokk si Tabaski. Li ñu mën a bokk si Tabaski, nag la war a doon wala gileem, waaye xar kenn mënu koo bokk. Xar pour kenn kese la. Su fekkee ne nag waa kër gi kenn mënut a jënd am xar, ñu dajale daal di jënd benn xar moo xamante ne nii dañ koy rey pour waa kër gi, loola mën na doy waa kër gi yëpp. Waaye duñ ne ku si nekk da ngaa am benn cër boo xamante ne nii yow yaa koy faree si xar mi. Kon loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Suñ demee daal ba bëgg a bokk dara moom, nag la mën a doon wala gileem. Su ko defee juróom-ñaar ñu nekk daal di bokk benn nag, wala juróom-ñaar ñu nekk daal di bokk benn gileem. Waaye xar moom ak benn bopp, xar moom ak benn kër, benn xar nag doy na waa kër gi yëpp. Mbokk jullit yi, tomb bu ñaareel bi mooy il faut ñu xam ne bés bii ñuy tuddee bésub Tabaski mooy bés bi gën a màgg si fan yi nekk si at mi yëpp. Loolu Yonentu moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Te bésub Tabaski nag, buñ koy wax, bés ba sa jiitu mooy fukkeelu fan si weerub Tabaski. Ndax buñ taxawee Arafa di juróom-ñeenteelu fan, bés ba sa topp muy fukkeelu fan bi. Bés boobee nag, màgg gi mu màgg moo tax Yonentu saa sallam daal di wax si xadis bu wér ne: "Inna azama al ayaami inda Allahi yawmu nahri thumma yawmi al qar." Fan yi gën a màgg si borom bi subhanahu wa taala mooy bésub Tabaski, mooy bés ba ñuy looj jur ya, giléem ya. Waaye ba sa topp mooy bés ba sa topp ñu koy tuddee yawmul qar. Te yawmul qar yi mooy bésub sax ba, ndaxte ujjaaj yi bés boobee la ñuy sax sa Muna di war a sànni jamra ya nga xamante ne mooy liggéey ba mujj si liggéey yi ñuy joxe si aj gi. Mbokk jullit yi, su dee xam nañ ne bésub Tabaski mooy bés bi gën a màgg si 10 fan yii, waaye mooy bés bi gën a màgg si fani at mi yépp, su dee loolu xam nañ ko te ñun ñëpp ñu dëppoo ne Arafa de bés ba ñuy woor mooy bés ba nga xamante ne ujaaj ya nga taxaw sa place ba ñuy tuddee Arafa di jooxe seen aj gi gën a màgg si aj gi, muy bésub Arafa, te mu war a tombeel àjjuma bii di ñëw. Loolu suñ ko xamee de, xeluwut mukk, te it sharia du nangu Nit ki taxaw Arafa ne woor naa tey jii mooy Arafa, xëy suba ne man du ma rey samam xar, damay xaar ba gannaaw suba, ndaxte weer wi feeñul woon sama dëkk si jamono jami feeñ si beneen dëkk. Loola ndax sa bopp la, mbokk jullit yi. Li xelu ak li sharia nangu mooy yow su dee da nga ne bis bii ma gis weer bi bokkut ak ba feeñ beneen dëkk, kon Arafa, sa Arafa moom warul tombeek Arafa beneen dëkk. Ujaaji bu ñuy taxaw Arafa àjjuma, yow sa Arafa moom samedi la war a taxaw. Te loolu moom ñu bari duñ ko nangu, ndax loola seen xol yi ñoo ko dut àttan. Ndax booy war bés boo xamante ne nii fa ñuy wax Arafa moom doo fa fekk kenn ku fa taxaw, bés ba nga woor noo ko mën a tuddee? Moo tax aj Màkka si weeru Tabaski, jullit ñi waruñu woon am wuute si bés ba ñuy Tabaski ak bés ba ñuy julli julli iid. Moo tax yow mi may déglu, jaamu Yàlla, yow jaamuloo kenn, sa Borom subhanahu wa taala, sa bopp ngay jaamul Borom bi subhanahu wa taala. Bés bii di bésub Tabaski, dëgg la, boo reyut sam xar, rey ko si beneen bés, loolu lu la dagan la, waaye nag bàyyi nga bés ba gën si bés ya, te loola yaakaar naa dara waru kaa jar. Bu ñaareel bi mooy jullim Tabaski moom benn bés rek lañ ko xamee, mooy bés bi njëkk si bésub Tabaski. Waaye kenn du ne mën naa julli tey jii, wala boog du ma julli tey, damay xaar ba beneen bés ba ma daal di julli. Loola moom sharia jàngalewu ko. Bésub Tabaski rek lañ mën a julli, bésub iid, te loola jël bésub fukkeelu fan si weeru Tabaski rek la mën a doon. Moo tax ñi ngi ñaax suñu bopp, di ñaax mboole seen jullit ñi. Képp ku woor àjjuma te xam ne tey jii moom mooy Arafa, boo xëyee samedi na nga xam ne bis boobu mooy bésub Tabaski. Leneen loo fi def lu dul loola, yaa ngi nax sa bopp wala ñu ngi lay nax. Wala boog nga ne man du ma woor àjjuma, samedi laay woor te mooy sama Arafa. Boobaa nag sañ ngaa rey sam xar bésub dimanche. Waaye woor àjjuma ba pare ne sa Tabaski moom bésub dimanche la, loola moom àndut, sharia nangu ko, te it xel mu rafet du ko nangu. Loola kon nañ ko bàyyi xel, mbokk yi, bu baax a baax, te xam ne jaamu Yàlla si bésub Tabaski, tuur si deret, jooxe si julli gi moo gën fuuf si beneen bés boo koy joxe. Yàlla nañu Yàlla nangul, nangul leen. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq àdduna ak àllaaxira. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-samiu al-alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu ar-rahim. Allahumma taqabbal min al-hajiji hajjahum wa ruddahum ila diyarihim salimina ghanimin, warzuqna was-sami'ina hajja baytika al-haram, wa kaffir anna sayyi'atina waghfir lana warhamna innaka anta al-ghafuru ar-rahim. اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم ارزقنا في بلادنا الأمن والإيمان، وجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وارزقنا خريفا طيبا مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا إلى صلاتكم.
Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm seen chaîne Al Imlaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.